أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru teddu am solo wi di weeru koor. Waaye ñu fas yéene ànd ak yéen ci xasida gu am solo gi di xasida ak Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di Xuqal Bukaa wa ala. Te Cheikh Mouhamadul Bachir, boo demee ci Minanul Baaqil Qadim, mu wax ne xasida gi sëriñ bi mi ngi ko taalif ci atum 1311, mu tolloog 1311 ca ama ay sasin, tolloog 1894. Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne sëriñ bi mi ngi ko taalif ci weeru koor. Wax ne itam ne Sëriñ Amsatu Jaxate wax ne weeru koor wi ko sëriñ bi taalif ci la njëkk a gisanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, giseeg jahran, waaye gise goo xamante ni bii itam mënuta àgg ca moom ngir kiiraay, nga xam ne gis na ko waaye mënuta àgg ca moom. Ci sëriñ Basiir wax ne gis booba sax day mel ne day gis bu am solo, ndax mel ne gis loo xam ne danga ko bëgg lool te mënoo caa àgg, gën naa yokk sëriñ bi ab taxawaay, gën na ko yokk itam ak njàmbaar, ndax gis loo xam ne dañ naan la ma nga nee waaye mënoo caa àgg, loola lépp looy def ba mën caa àgg rek danga ko def. Kon xasida googi waxtu woowu la ko sëriñ bi taalif. Tolloo gi itam bi nga xamante ni bii Xaadi ma Jaxate Kala yabal na ci sëriñ bi ab ku ñaan sëñ Abdoulahi ñaan, nga xam ne moom la daan yónni ci kër sëriñ si, wala daal moo ko daan doxal ay yónneen. Yàlla dogal nag bi mu ñëwee Tuuba di seet si sëriñ bi, mu xaw a jafee gis lool, ba sax bi mu ko gisee taxul gise ba gudd lool. Nga xam ne bi mu ñëwee rek daa di wax soxlaam, sëriñ bi daal di koy tontu lam ca man ak lam ca mënut. Sëriñ Abdoulahi ñaan it xaw caa jaaxle lool, mu mel ne da ko caa xam lu ko xaw a metti, ndax kum toll ne Xaadi ma Jaxate Kala yónni ko, mu xaw a mel ne yónneen bi daal xëy na nañ ko war a yaatale des na lool lool. Ci la ko sëriñ bi leeral nag, xamal ko ne ko daal nit ki lu mën a mel day dëggu, lu mën a mel itam la ne ca moom na ko wax, bu mu ca nëbbu dara. Wax googu ko sëriñ bi soññaat te la xaw a sax xaw a xiqi. Bi mu demee nag ci loolu ñu ko yónni woon, bi mu àggee itam mel ne Xaadi ma Jaxate Kala day nattu sëriñ bi ba xam fu mu xaw a toll ci mbirum jaamu Yàlla ak yu mel noonu. Sëriñ bi nag ci la taalif xasida gi nga xam ne mooy Xuqa, waaye di ci wane ak melokaanam, di ci wane itam melokaanu gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Sëriñ Basiir wax ne sëriñ bi daf ci jëfandikoo li ñu naan tawriya, mu mel ne maanaam yi day jege lool waaye mel ne daa sori lool. Loolu mooy lan? Nga xam ne boo ko jàngee mën ngaa jàpp ne melokaan wii ci nekk mooy melokaanu sëriñ bi, waaye melokaan wii ci nekk itam mooy melokaanu ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye itam day daa di mel ne rek day dëppoog melokaanu ñu baax ña, mooy saxaaba ya, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon maanaam yi jege na lool, waaye maanaam yi sori na lool. Sori na lool mooy la muy sori sori ba àgg ca saxaaba ya, xëccal na la ko bam jege, mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak Xaadim Rasul ak ñi mu àndaloon. Kon xasida gi xasida gu mat a teewlu la, xasida la goo xam ne ñëw na ci waxtoom, ndax weeru koor, waaye weer wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul njëkk a gisanteeg yonent bi jahran ci kàddu Cheikh Mahamadul Basir. Kon ñu tàmbali xasida gi ànd koog mbooloo mi, ñaan Yàlla may ñu ak fekke ak tal ak man ba nu ànd koog yéen ak jàmm ak salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu buur bi, te Yàlla mi nga xam ne lu waay di tàmbali na tàmbalee ci moom, ndax mépp mbir mu ñu tàmbalewut ci bismillahi rahmaani rahim Mbir moom yi dee dana jafe lool mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal, xéewal yu dijj yi. Xéewal yu dijj yi nag bu ko waxee mooy xéewal yi nga xam ne mboolem ñi ko topp ak ñi ko toppul ñëpp lay xéewalal, mu yéefar yi ak jullit ñi. Waaye arrahimi, xéewal Yàlla mi aji xéewal, xéewal yu sew yi mooy xéewal yi nga xam ne daf ko jagleel rek ña ko topp ca alaxira. Wa salla, Yàlla na doole xéewal, allahu Yàlla, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin, te mooy Muhammad, wa alihi, ak i ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, tam dolli ko wóolu, tasliman ak wóolu, tasliman ak mucc. Innama al amalu, nekk na ci bépp jëf yi, nekk na ci jëf yi, binniyaat yi, ci ay yéene. Ndax daa bëgg wax ne innamal amalu, naka jëf yëpp, binniyaat yi, nekk na ci yéene. Innamal amalu, naka jëf yëpp wala naka bépp jëf, binniyaat yi, nekk na ci yéene. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, mooy xadis bi nga xam ne solo nañ ko ci Omar ibn Xataab, mu wax ne yonent bi nee na bépp jëf mi ngi aju ci yéene. Daa bëgg wax nit ki rek bu fekkoon li mu jëf lu néew la, waaye ànd ak yéene ju rëy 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 rëy, jëf jëla mi néew néew yaatu na lool. Waaye nag bu jëfoon lu yaatoo yaatu itam te àndut ak benn yéene ju sell, loolu it day mel ni ku jëful dara ñooyam. Kon yéene dafa am solo ci jëf. Ab liggéeyamay Mammoor Jaar, yéene jaay Bàmba, yéene moo ëpp pay jëf, moo waral mu am Bàmba ci waxi Si Musaa Ka. Waniyat yi si Ahmad Bàmba ne kon man nag sama yéene ak tabaruk mooy barkeelu bi saadaati, ci sang yu baax ya. Man nag sama yéene kon mooy barkeelu ci sang yu baax ya. Moo tax mu ne xoqaa yaya leef na, xoqaa yaya leef na albukaa u jooy ga ala saadaati, ci sang ya nga xam ne am waatin way faatu lañ. Jooy de yayu na lool, yaya leef na ko itam lool ci sang yi nga xam ne dañoo faatu. Tabki yooyu dana jooy al araadi, suuf sa wala suuf ya, alayhim, ci ñoom, kas samawaati, ni nga xam ne noonu la ko asamaan yi jooye. Sang yooyu nga xam ne ñu baax lañ woon, ñu sàmm lañ woon, ñu toppoon Yàlla lañ, tegoon seen tànk ci siraatal mustaqim, ñoo ñii de yayoo nañoo jooy, ndax sang yooyu suuf yaa ngi leen di jooy, waaye sang yooyu itam asamaan yaa ngi leen di jooy. Moo tax Seex Ahmadu Bamba wax ne ab kii danaa jooy alayhim, ci ñoom, wa arjo, tamay yaakaar, fil bukaa i, ci jooy yi ma leen di jooy, xaddan, ëllëg, ridwaanu man, ngërëmal Yàlla mi nga xam ne xaaboo fàddu nañ fii ci moom bil alawaati, ci ay neex-neex. Kon de man danaa ko jooy jooy yu metti ngir lan? Te jooy yooyu itam maa ngi ciy sàkku ngërëmal Yàlla mi nga xam ne gaa yu baax yooyu fàddu nañ ngir lan? Ne bi ñu musee Yàlla mu neex lool, soobu nañ ca yoonu Yàlla ba Yàlla faye leen ca lu kawe njortu, ñooñi danaa leen jooy. Yaa lahfa nafsi, yéem naa tiitug sama bakkan, ala faqdil akaabir yi, ci ñàkk gaa yu mag yooyu nga xam ne ñu baax lañ woon. Man mooy ña nga xam ne xaaboo fàddu nañ li rabbin, jëm ca seen boroom tabaraka wa taala, daahum, wooda leen, lil uluwaati, jëma leen ca way kawe, jëma leen ca kawe ga. Maanaa am naa njaqare, am na tiit lool ci ñàkk googi nga xam ne ñàkk naa ko gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom kat dañoo fàddu jëm ca seen boroom. Yàlla mi leen woo nag, bu ñu àggee topp giñ ko doon topp, jaamu giñ ko doon jaamu, sellal giñ ko doon sellal, bàyyi xel giñ ko doon bàyyi xel, Yàlla dana leen may ay may yu kawe kawe kawe. Tabki, dana jooy, allayaali, guddi ya, alayhim, ci ñoom, wa suhur, ak weer ya, maan, mboole seen, mislal asi yi, kem ngoon ya, bi wujdin, ànd ak njàqare, wal xuduwaati, ak suba ya. Ñooñi de guddi yi dañ leen jooy, waaye ñooñi weer yi jooy nañ leen, waaye ñooñi itam suba ak ngoon mi ngi leen di jooy.
Waaye jooy ya duñ ca yem, waaye dañuy ànd ak njaqare nga xam ne guddeeg bëccëg, waaye suba ngoon, waaye weer yi dañ leen di jooy, waaye ànd ak njaqare lu méttee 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 métt. Ndax ñoom kat kaanoo nekkoon nañ ibadan di ay jaam bi taatin yoo xam ne ñuy topp Yàlla lañ, wala ñu bi taatin ci topp li rabbihim seen borom. Wa kaana nekk na moom Yàlla jalla di aji màgg, rabban di buur lahum ñeel leen, bi minnaatin ci ay xéewal yu kawe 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 kawe. Yàlla ñoom kat ñu daan jaamu Yàlla seen borom lañ, Yàlla mi nga xam ne ku màgg la, waaye Yàlla moom yi ñu daan jaamu itam Yàlla kat xéewalal na leen xéewal yoo xam ne xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu la. Kaanu nekkoon nañ itam yaudduuna di lim tarkal wirdi bàyyi werd ma shibaain ànd ak regg min al xalaali ci lu lew nag, min asbaabil musibaati mu bokk ca sabab yi nga xam ne ñooy sababi musiba. Maanaam ñoom doon nañ lim bàyyi werd ak bàyyi regg mu bokk ci lu lew, mu bokk ci musiba yi nga xam ne musiba yi gën a mag la. Xam nañ ne werd kat du farata ci ñoom, loo xam ne la buñ ko deful xëy na kenn du leen ca daan, waaye ñoom bàyyi ko ak ku leen rey la njamale woon. Dañu daan jaamu Yàlla ba noppi di weet di werd di sabbaal di tudd Yàlla fu ñu toll, waaye itam jëmmi regg it dañ ko bàyyi woon, dañ ko limoon ci yi bàyyi nga xam ne ñoom jàppoon nañ ne daal regg ci boppam moom bokkut ci melow nit ñu baax ñi, di lekk ba sa biir fees dell. Ndax sëriñ bi am na fu muy wax ci Maxaaliqu Niiraan: istibaaxu shaxsi min al xalaali mabda'u kulli sarin fil ahwaali. Nee na reggu nit ki ci lu lew mooy tàmbaliwaayu bépp ay. Boo demee ba continuer am na sax ay sikk-sikk yum ca wax yoo xam ne baraana ku regg lool sikk yooyu yi boo ko moytuwut mën na laa dab. Kon ñoom dañ ko limoon ne yii moom dañ ko tege nee nga xam ne moom boolewuñ ko ci seen programme. Mooy lan? Mooy bàyyi werd wala ak bàyyi regg. Ñooñe moom dañ ko limoon nga xam ne duñu regg, naka noonu itam fu ñu toll dañuy werd. Moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañ yaudduuna di lim tarkal wirdi bàyyi werd ma shibahin ànd ak regg. Maanaam dañ ko limoon bàyyi werd ak regg. Ñooñu moom dañoo jàppoon ne ci musiba yi gën a mag a mag a mag la moom, ci musiba yi gën a mag la. Kaanoo nekkoon nañ itam isal laylu ndem guddi arxaa yoor na asitra sutura sa saa xalakin mi muy boromuk lëndëm, xaamoo ñoom di jug nañ siraan mbir mu muy ay gaaw, mbir mu ñuy aji gaaw li ixyaa i dujunnaati ngir dundal yooyelu guddi. Tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Ñooy ñi nga xam ne waaye lu mu guddi guddi, lu guddi gi suturaal boppam ci lëndëm, ñooña di du tax mukk ñu tëju ci seenum néeg di nelaw, waaye dañuy jug fas yéene fanaane jaamu Yàlla, waaye fas yéene ñaan, fas yéene topp seen boroom. Luñ masaan yor itam ci alal daañu ko génne joxe ko. Ñoom daal Yàlla rek leen ñoroon. Ñoo ñi daal sëriñ bi nee na ñoo ñii nag seenug dem tax na tiit naa, seenug dem itam tax na guddi yi jooy na, seenug dem tax na weer yi jooy na, seenug dem tax na ngoon yi jooy na, seenug dem tax na suba gi jooy na. Ñoo ñi nag ñoo doon topp Yàlla, Yàlla may leen lu kawe kawe kawe. Kon xam naa ne foofii la ñu yemale dars bi incha allah ba beneen yoon ak jàmm. Kon ñu ngi delluwaat di nuyuwaat ñëpp, di leen siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.